Salaam sama gars yi, siyaar naa leen. Gis nga suñu combat ñu nag Pël Fuuta yi, Pëlu Guinée yi ci boppam la mooy kii la majeure partie.
Naby
Sénégalais bu wax sama yoon nekku ci. Gis nga Israël ak Palestine, gis nga seen problème bi ñu am, état bu Israël, état bu Palestine dana wax yoonam nekku ci problème boobu noonu. Gis nga lim ko fi mu ko jural suñu état bu Sénégal tamit bu xulee fa la ñuy jëm ak ndereng yi nii. Ndax ñi ngi wax ci seen livre bi dañoo bëgg benn parti ci Sénégal, bis bu ñu ko amee li Israël def Palestine loolu la ñuy def. Ndax ñoom jox ñuy cër nawla wuñ fu nit ko war a fayee ko 50 000, ñoom mën nañu kaa fayee ko 20 000 wala 25 000. Ñoom en tout cas na sénégalais yi torox rek, ñoom amul li ñuy fayee ko noonu, amul leen benn njariñ. Ndax ci réew mi la ñuy dëkk, ci réew mi la ñuy dund. Mais maanaam bu sénégalais yi liggéey na sénégalais yi some, ñoom ñu xëy di fay ay 25 000, ay 30 000 ci au lieu de 60 000, au lieu de 80 000, ñoom dañ ñeme nañoo fayee 25 000 ndax pour toroxal sénégalais yi. Nga buñ ko bàyyi nii di ko seetaan, ku toog naa sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci, bu affaire bi daa fekk say tànk di nga xam ne sa yoon ci la nekk. Xeex bi waruñu koo bàyyi ak benn parti ci sénégalais, dañ ko war a xeex ñun ñëpp ñun sénégalais. Ndere ngi abal ñu plus de 5 millions guinéens la ñuy def ci am benn réew. Sénégalais yi nekk Guinée matuñu 1 million. Sénégalais yi nekk Guinée matuñu 1 million. Te sénégalais yi nekk Guinée bu ñu liggéey dañuy liggéey pour indi fii Sénégal. Mais guinéens yi dañuy liggéey di investir fii Sénégal, di tabax ay immeuble, ay maanaam lu kenn xamul, di jënd ay terrain. Yaa ngi dégg sénégalais yi ñàkk fayda. Man waxuma sénégalais, mais état bi fi nekkoon moom ñoo ñu gën a yàpp. État bi nekkoon fi Sénégal ñoo gën a yàpp sénégalais yi ci àdduna. Guinée yi di nangu suñu kayit yeeg lu nekk ñu dugg ci, di jënd suñu terrain yeeg, di fi am ay titre foncier yeeg lu kenn xamul, ñu bàyyi leen di leen seetaan. Après ñu xëy nag suba teel naan ma un Guinéen actionnaire xaw ma lan di Sénégal. Loolu bu ñu ko waxee rek, état bu Sénégal ñoo war automatiquement ñu woo ki bind livre bi ne ko yow yan action nga am biir Sénégal.
Naby Vision.
Ñoo gis nga ñi ngi fooyee lu garaaw, ñi ngi fooyee lu garaaw. Gis nga Palestine ak Israël, gis nga bombardement bi am biir Palestine, bu ñu xullee ñu ne Guinéen yi fa la ñu jëm. Ndax ci fonctionnement au Sénégal, Guinéen yi ñu ngi ci tout, sur tous les plans, sur tous les plans, fépp lañu nekk ak ñun. Nga demee, boo demee Sénégal fekk leen fa, boo demee ci armée fekk leen fi, boo ak foo mun di dem ci fonctionnement au Sénégal da nga leen fay fekk ñu toog. Yow maanaam koo xam ne xam na doxalinu Sénégal, xam na doxalinu réew bi yëpp, da nga am foo ko war a yemale. Yaa ngi dégg, même bu ñu amoon carte sax, droit de vote waruñu ko am. Te Guinéen yi sax dañuy am droit de vote comme ñun ñëpp. Droit de vote dañ ko am ci biir réew, biir Sénégal fii, suñu tànn président ñun suñu réew, Guinéen yi am na ci part de responsabilité. Loola la administration bu baaxul. Xeex bi nag ku wax sa yoon nekku ci, sa yoon ci bis bu yegg sa kaw dalay bett. Tahirou Sarr ku ko mënul jàppale ci xeexam bi ak Guinéen yi nga maandu si. Li ñu xeexee ak Macky Sall ba jëlee ko fi, mënoon la ñuy reyante ak Guinéen ba jëlee fi 5 millions Guinéen baat duñ ko am ci réew mi. Yow suñu liste kii bi mu tëri, suñu liste électorale bi ma ñun 7 millions la, 7 millions moo ci nekk, plus de 7 millions. Yow bu 5 millions Guinéen ñëwee faree ci benn côté votel kooku noonu, Sénégal un jour viendra Guinéen moo ko jiite. Ñoo ngi fii di jur comme ay xar. Ñoom est-ce que ñoom sax 9 mois la ñuy ëmb sax war loolu jar na kaa xoolal. Boo demee hôpital bu 10 personnes amee doom, 7 ñi ay 7 yi ay Guinéen lañ. Di bénéficier suñu école yi, di bénéficier suñu hôpital yi, bénéficier suñu tali bi, te amuluñu benn njariñ réew mi. Néeg bu baax sax mënuñu koo louer.
Naby Vision.
Benn néeg 7 Guinéen ngay gis ñu bokk koo pare bëgg ñoo rey ci réew mi.
Sénégal ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Bii ndere ngi def tey nag, maanaam bii moom moo ci desoon. Nga ñëw ci dëkk, sancoo dëkk bi, say maam sancuñu dëkk bi, nga ne par force kii toog ci dëkk ba yéen a ko fay def. Ndreñ yi de dem ba quartier jàmbur ñu ne par force ñoom ñoo fay teg chef de quartier. Waa ana lii fan la am? Yow mënoo ñëw ci dëkk, respecté wuloo waa dëkk bi, bugguloo waa dëkk bi, defoo lenn lu yokk économie dëkk ba lu dul lu lay yokk yow sa économie bopp. Ngay fanaan ci mbedd yi, di saw ci mbedd yi, di puub ci mbedd yi, dëkk di taqal mbedd yi, te li ngay yaakaar a dundee ci dëkk boobu nga ko yaakaaree. Heure boo xëyee buub sa njaboot ga nga bàyyi sa dëkk indi leen ci suñu dëkk, waaye parewuloo pour respecter ñu. Tey taxaw nañ ne ñoom dañuy samp chef de quartier par force. Bu ñu fa jugee mairie ba la ñuy laaj, suñu fa jugee assemblée nationale la ñu jëm, suñu fa jugee taxawal fi ay parti politique, te bu ñu fa jugee ci palais bi la ñu jëm. Ñu ne kenn du ci wax. Autorité yi jël leen seen responsabilité ngeen lijjanti situation ndreng yi, jël leen seen responsabilité ngeen lijjanti situation étranger yi ci dëkk bi.
Naby Vision.
Ndax nag réew mi sénégalais yi ñoo ko moom, te sénégalais yooyu duñu seetaan mukk ay ndreng jóge fu kenn xamul bëgg a ñëw fi ñu dëkk di leen imposer ay loi. Loolu du am ci réew mi.
Autorité yi, lijjanti leen situation Ndreñ yi. Ah, ñun de wax rek la ñu mën. Su ngeen déggee baax na, su ngeen déggul baax na, mais situation bii fi mu jëm du neex de. Non seulement ñu ngi lëkkaloo ak ay autorité ci réew mi di sàcc ay kayitu juddu sénégalais, kenn lijjanteegul loolu, waaye léegi nag ñu ngi cee teg ne par force léegi ñoom ñooy fal ay chef de quartier. Wasalaam, ñun wax rek la ñu mën de. Wasalaam, lu leen neex def leen nag, réew maa ngoog.
Gars yi, waa Xbet dañoo jot redressement. Redressement comme ñëpp, comme entreprise yëpp, dëkk bi dina tegu ci yoon. War a fay, je sais pas, vers ay 10 milliards yu demee noonu. Ñu ni ñoom ça mun ñu ko fay quoi, dafa bëri que ne dañuy tëj. Joxe nañ sax date bi ñuy tëj, ñu ne boo xam dañuy tëj quoi, dañuy arrêté. Donc ci loolu mu mel ni dañoo pousse seen jeune liggéeykat yi pour ñu génn ci mbedd mi, pour ñu manifester, parce que ay jeunes lañu, dañuy liggéey ci affaire bi la ñu yaakaar et tout.
Naby Vision.
Donc mu mel ni genre chantage la ñuy def état bi. Ñoom ñu war a fay seen fisc, war a fay impôt. Impôt duñu la ko teg te fekk amoo ko. Buñ ne la da ngay fay 1000 francs impôt, fekk na yow gagné nga 20 000 wala 50 000 francs. Ci 50 000 yooyu la ñuy roccee ni la 10 000 yi moom ngay fay impôt. Donc ñoom bu ñu leen laajee 10 milliards rek, fekk na ñoom am nañ plus de ay centaines de milliards. Donc comme tàmm ñoo fay impôt, comme lépp ci ay tappale lañ ko daan teg, am ay ministre, ay kilifa yoo xam te ni am na looy daan buux rek, duñ la toppee dara, ngay doxal nu mu la neexee ci dëkk bi. Loolu moo amoon ci dëkk bi. Loolu tax entreprise yu bëri bëri dañ chantage yi dina continuer, dinañ jéem a def ay tappale, parce que dañ daan am xaalis ci doowu askan wi te daaw ñu fay impôt. Léegi nag ñoom instant yi nag seen liggéeykat yi la ñuy jéem a pousser pour que ñu taxaw au devant, pour que état bi xool naka lay def. Mais est-ce que ñi ngi xalaat am na maanaam xbet boobu noonu nekk ci réew mi, yàq gi mu yàq xale yi ci dëkk bi. Am na xale yoo xam te ni seen xaalisu courant kër ndox lañ leen di jox courant ñu dem jouer ko. Am ñoo xam te ni seen xaalisu école la ñuy dem jouer ko. Am ñoo xam te ni seen location kër sax dañ leen koy jox ñu dem jouer ko. Wala sa yaay yóbbu la marché nga ni xaaral ma jàdd bi peut-être ma gagné dara mu jaare fa nax say. Am na ñoo xam te ni jaare nañ fa nekk ci la ñuy dund. Am na ñoom yàq na seen jàng, duñ dem jàng ji, fa la ñuy yendu soo ba ngoon jot, bu ngoonee ñu gàdduwaat seen ay bagages dellu. Wala ñu jox la xaalis booy fayee sa école, sax école weer bu dee ngay xëy di dem ca foofu noonu di jouer ji.
Naby
Bu ngoon jotee nga gàdduwaat sa carte sa saak ñibbi. Nga continuer ko noonu ba année bi jeex, fekk tegoo sa tànk sax école, say parents du ci sax bàyyi xel. Donc lu léegi nañ xool pour lan moo ci baax, lan moo ci bon. C'est-à-dire am na ñu fay liggéey ay sénégalais, de un seen salaire dara du ci baax, salaire bi dara du ci baax benn. Am na ñeneen yeneen xale yoo xam te ni yàq na leen ci biir dëkk bi. Ba pare rax ci doole du ngeen fay impôt teg ci. Ñu indi leen redressement, ngeen def ngeen ni ñuy def genre chantage. Loolu moo am, chantage la, chantage la. Ousmane Sonko junjoon na leen ko ci campagne bi bi mu demee, je sais plus xaw ma ban xaw ma Kébémer xaw ma, ni leen ngeen bàyyi naar bi. Junjoon na leen ko ci biir campagne bi. Donc bu ma jógee ci loolu, damay féliciter ministre de l'agriculture Mabouba. Tojoti na CEDEAO. CEDEAO dina changer, Sénégal du génn CEDEAO. Président Ousmane Sonko musul wax dañuy génn CEDEAO. Manipulation bi bëri na ci réew mi ci président Ousmane Sonko. Ay dañu woon France dégage. Président Ousmane Sonko musul wax France dégage. Pour ma leeral leen, damay mere des fois ñiy dem ci télé ak rajo ci au nom de Pastef. Frappe France dégage, mouvement kii la nu ñu ko sax Guy Marius Sagna, ça n'a rien à voir ak Pastef. Président Ousmane Sonko li mu mës a wax toujours mooy du mës a wàcce ab drapeau pour yëkkati beneen drapeau.
Naby Vision.
Dëkk yépp la ñuy amal affaire, mais à égal égal. Maanaam dootuñu nangu France di ñu noot, dootuñu nangu France jël cooncoom di ko teg suñu loos. Loolu président Ousmane Sonko wax. Mu ni il est temps que France nous foute la paix, il faut temps que France may ñu jàmm, ñu ànd ak ñoom àndu nawle. Loolu mus di wax. Mu ni dëkk yépp la ñuy amal affaire, dëkk yépp la ñuy négocier, waaye négociation boo xam te ni moom Sénégal lay jiital. Loolu la mus a wax. Su ma déggoo ay gaje ga naan président Ousmane Sonko mi waxoon France lii, wala ñoom ñu doon xas France, ñoom musul am. C'est-à-dire léegi bu ñu toogee ci débat télé yi, bu ñu waxee président Ousmane Sonko dafa waxoon dara, yow nga nekkal Pastef, ñi ne ci plateau bi bëri nañu, yow nga nekkal Pastef, nit fenal président Ousmane Sonko, balaa moo egg ci yow, jégiti sa téléphone nga génne la dëgg-dëgg la Ousmane Sonko wax, nga teg ko Sénégalais yi seetaan. Il faut ngeen nekk ay bandi tamit. Bu ñuy def plateau ñuy wax kenn fenal président Ousmane Sonko, jaru nga ca wax ju bëri. Téel sa téléphone nga génne original la président Ousmane Sonko wax. Yow président Ousmane Sonko dina ko tontu parce que tontu na ñëpp. Jëlal la mu wax dëgg-dëgg nga teg ko ci micro bi, sénégalais yi seetaan ko, moom mi toog mu dégg li président Ousmane Sonko wax. Bu ñu déggul tubaab nga firil leen ko ci français. Keroog gis naa vraiment bàyyi leen di dem Émission bi am Sen TV. Toog naa kër waa ji toog di wax naan président Diomaye Faye dafa wax ni juge yi dañ leen war a daggate, dañ leen war a fees, nangam nangam, jox Macky Sall mu lekk. Loolu président Diomaye wax. Moo tax télé boobu noonu vraiment ku ñu respecté ñun, ku ñu respecté ñun waa coalition Diomaye, ku ñu respecté ñun waa Pastef te bokk ci parti bi, vendredi doo fa dem di may crédit seen émission boobu. Ndax ku bokk Pastef bu demee ci émission boobu rek vendredi mi ngi leen di may crédit.
Naby
Da ngeen leen di bàyyi ñoom it neen seen biir ñuy waxtaan seen waxtaan bopp, waruñu faa teg suñu tànk.